Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu sonnan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Moustapha Diakhaté mi ak ki ñuy wax Adama Gaye di journaliste ak El Hadj Diouf mi nga xam ne mooy avocat di El Hadj Diouf ak maître Amadou Sall mi nga xam ne ñooy seen avocat. Tey ci ñoom ñett rek wala ñoom ñeent ñii rek la kii bi jëm. Bi koy ñeenteel xañ na ci Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekk premier ministre. Bu fekkee wàllu Moustapha Diakhaté la de, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ñi ma yàgg a topp wax nañ ne waxoon naa Moustapha Diakhaté nan ko ay mbokkam invité te wax ko ne ko mu téye kàddoom, wala bu mënta téye kàddoom mu ciy wax ju rafet, ndax loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko dénkoon, moo ne képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, da ngay wax aw yiw wala nga noppi. Jàpp naa nag waxtu noppeem jotoon na, waxtu noppeem jotoon na, boo xamante ni nguuru Macky Sall ci nga nekkoon wala gu Ablaye Wade di wax loo xamante ni yu juunu la, ñooña deneeral la bàyyi la, nga topp gu Macky Sall di yàq lu mel ni Ousmane Sonko di ci yàq lu mel ni xeme. Loolu it jàpp naa ne waxoon naa ne lii rek laa xamoon ne moom mooy xeeñ te muy nuyoo si te faaw ñu dox àgg ca, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne Muaas, na ngeen téye seen làmmiñ te bañ di ci wax wax joo xamante ni wax mbóosóor la wala di ci wax wax ju ñaaw. Mu ne ko ba kaf gi ni kaf, mu ne ko xanaa xamoo ne ña nekk ca sawara seen bopp yi juut, seen tànk yi jëm kaw, la leen fa yóbbu seen ngóobiti làmmiñ la. Kon Muaas, téye leen seen làmmiñ yi. Yonent bi sax daa àgg ci ñaar yoo xam ne ci digg àjjana, dane képp ku ma wattul li nekk ci diggante ŋaamam, ñaari ŋaamam muy làmmiñam, ak li nekk ci diggante ñaari poojam, ma warlul la àjjana. Dafa wax ne ma warlul la àjjana, mooy ku ci nekk xam na li nekk ci ñaari pooj, diggante ñaari pooj, ak li nekk ci ñaari li nekk ci làmmiñ. Làmmiñ moom nin ko sécurité sax dafa jéggi dayo. Da ngay gis lu mat 32 bëri ñaara fa nekk, ñu wutal ko am tuñ, ñu wutal ko ay bëñ moo fa nekk, làmmiñ nekk fa, ñu wutal ko ay bëñ, wutal ko tamit beneen miir boo xamante ni moo koy kii, muy làmmiñ wi, muy bëñ wi ak tuñ bi. Kon am na lu nu kii ci moom. Bu waxtu suba jotee sax, cër yépp dañuy daw jóg ci ñoom ne ko làmmiñ boo muccee rek ñun ñu mucc, boo muccee rek ñu mucc. Kon làmmiñ doonut lu ñuy kafe, ndax nit ñi koy méngale dañ koy méngaleeg balu fital, te danoo wax ne balu fital sax ko tane, ndax balu fital bu demee mën naa dellu si wala mën nga ko gis, waaye làmmiñ bu la rëccee foo koy dabe nga dut xam. Te làmmiñ dafa bari yu mu mën a wax, dafa mën a jël àq joo xamante ni àq ju muy gàddu la, joo xamante ni ju rëy rëy. Te bari na ñu yàqule wala ñu sanc génn gent génn ab dëkk wala réew ba réew, la leen fa toxale fitnay làmmiñ la, fitnay làmmiñ. Moo tax yonent bi salaa salaam waxaat ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a bokk ci man di ay jullit, seen ak jullit moom mi nga aju ci nit ñi mucc ci seenu làmmiñ wu ñaaw, mucc ci seen ayu loxo. Moustapha nag ayu làmmiñam rëy na, ñaaw na. Beneen bi ci desaat, yonent bi salaa salaam dafa wax ne yéene, innamal ahmaalu bi niyaati, yéene mooy tax jëf ñu mën koo kii, yéene ju rafet, yéene ju ñaaw. Moustapha nag yéene woon na Sénégal lu mel nii.
Mooy moo fi def discours bu rëy rëy ne Sénégalais yi dinañ jàpp ñenn ñi, dinañ bàyyi ñenn ñi, dinañ rey ñenn ñi, dinañ tëj ñenn ñi, dinañ tas parti Pastef. Ousmane Sonko nag yéeneem moo ko dal ci moom, moo wax ne Ousmane Sonko, Macky Sall wala Amadou Ba dàqal Ousmane Sonko. Kon fitna ju Sénégal yi yanoo rek, bu fekkee fitna juy bàyyi ko ci Ousmane Sonko, dañuy wax ne Moustapha Diakhaté moom moo ko def. Loola nag du fitna, waaye yéeneem moo dellusiwaat ci moom. Li mu yéene woon Ousmane Sonko ak li Yàlla yéene ci Ousmane Sonko ak li Sénégalais yi yéene ci Ousmane Sonko du kii. Waxoon naa ko ca élection yu jëkk ya, ma ne ko respectel Sénégalais yiy jóg, 55, 54 yi jóg dem wote ji, respectel leen seen choix, ndax ñooñu ni nga amee àq lan amee àq, mais bul corriger ñooñu. Ñu ne déetuwaay, mu dikkaat waxaat wax ji nga xam ne moo gën a tee manqué. Ousmane Sonko, li ko Yàlla may ci réew mi ak ni ko Yàlla def ci réew mi, bu doon ab doxandeem sax, waa réew mi war nañ ko respecté. Bu fekkoon dana dikk doon fi ab doxandeem, waa réew mi def ko ni sax, waa réew mi war nañ koo respecté. Bu doon mbërëm làmb sax, war nañ koo jox wàccuwaay ci réew mi, rawatina nag muy ab politicien boo xamante ni daa bëgg a nekk ci njobbaxtalum réew ma, ca boppu réew ma, ngir fas yéene defar réew mi. Kooku nag, wax dëgg Yàlla, te yu mel nii ñu ko def Moustapha yóbbu ko, xañ na sax moo tane, ndax man démb maa ngi jooy njoog benn vidéo boo xamante ni la fa nekk ci nit ëpp na 100 nit wala kenn xamu nu mu toll. Ñu ne benn xale dafa wax Ousmane Sonko saaga, wax ko wax ju ñaaw, moom lañ doon bëgg a dóor. Waaye léegi mbooloo moomu buñ dawoon ba dóor ko ba rey ko, foo mbooloo mi foo leen di jàppee? Nit ku àgg foofu ci peuple am, nga mën a taxaw ci télévision wala ci site internet di ko yekk lu mel ni xeme, yaayam di dund di dégg, ay jabaram dund di dégg, ay doomam dund di dégg, ay soppeem dund di dégg. Loolu jàpp naa ne lu ñaaw la, lu nu war a arrêté. Te neexu ko nag, amul kenn ku ñuy wax ci yow lu ñaaw mu lay neex wala muy neex say famille wala muy neex say soppe. Bu ko defee Moustapha Diakhaté, man na maa yem foofu, ndax moom vraiment jëru ko woon. Xam naa nag benn gis laa ci gis bi mu wax ne mooy Moustapha ku ko tëjul woon it tëj na, ndax xol boo xamante ni dafa xat, di bañ dogalub Yàlla, di bañ ngëneelu Yàlla, di bañ li Yàlla def. Kooku jàpp naa ku nekkut ci kaso nekk na ci. Te it benn biñ ci war a jàpp mooy ñett ñi ma wax, muy Moustapha Diakhaté, Adama Gaye, El Hadj Diouf, Amadou Sall. Bu fekkee ñoom ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ak seen sago, dina ma jaaxal lool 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 lool. Ay avocat ak ñi ñuy défendre Moustapha, yaakaaruma ne wér na. Su ma nee wér na nag, xawma wér goo xamante ni dafa am lu muy lu koy tàqale xelam wala lu ko teg wéradi gi, yooyu mën naa nekk. Wax dëgg Yàlla, buñ ko yóbboo nii it, loolu sax mën na koo lor. Boo gisee ñu ne nee na bi muy dem dafa wax ne sama waa kër xañ na tey la ñuy mujjante gisante. Waaw, jàpp naa moom fii mu nekk ci àdduna bi moom ak lii muy dund di ko gis bis bu nekk, muy gën di naat, di gën a suqaliku, waa Pastef di gën a yokk, di gën a am doole. Loolu moom ab feebar la bu ko mën a dal. Ku ne tamit nekkul ci kaso, mi ngi woon ci kaso. Kon jàpp naa ne man delloowaat ko mu nekk ca kaso fee moo gën bàyyi ko këram daal. Moo loolu man jàpp naa mooy solution, ndax lu dul loolu mën naa doon mbett daal ci ñi, ndax mën naa loru daal, mën naa loru daal, ndax koo xam ne xamoo daa amoon yu mu doon faral di jël ay suba teel wala ay guddi wala nangam, boo ko téyee jëlatu ko, bu yàggee mën naa dem. Te it kii ku ko gis dëgg-dëgg, wax ji ku koy wax, ku la kalaase ni ci ñi wér, yow moom wéroo moom. Yow mi ko kalaase ci ñi wér, yow yaa wérut. Te Moustapha moom ku nekk xam na ne am na lu nekk ci moom. Boo dikkee ci Adama Gaye, Adama wax dëgg Yàlla nga xam ne wax dëgg-dëgg, ñu baal ma ndax sunu sëriñ la, bokk ci njaboot ki sëriñ bi, waaye da ngay yëg ne nag mag la moo xam ne daal dëgg-dëgg am na yu bari waroon na ko dépassel boppam wala ay njabootam dépassel ko. Gis nga àdduna, Sëñ Tuubaa nee na ab yar mënta ñàkk ci doomu aadama. Benn, say waa kër yar la, muy sa famille, wala àdduna yar la, wala boo duggee ci bàmmeel mu yar la. Man nag loolu laa koy classé. Yooyu daal laa jàppoon ne dafa am yu mu ci aajo woo, ndax parce que dëgg-dëgg boo xoolee yi muy wax ak yi muy kii, da ngay xam ne rek ku bu fekkoon gone la daal, dama wax ku yembu yembadi daal moom am na yu muy def technique yembadi daal nga ci mën a kii. Ñu baal ma nag ci kàddu gi, waaye dëgg-dëgg yi mu dugg, loo xam ne yow yaa choisiral sa bopp di ko wax, ban avantage la ci yow, lan nga ci gagné? Ak yabeel yóbbu la ci kaso, Def la ci loo xamante ni sëñ bi mënoon naa ñàkk, amoo ci benn rendement, di dugg ci loo xamante ni dëgg-dëgg même boo amoon profil leer jëru ko, jëru ko, du lépp la ñuy wax. Beneen bi ci des, ma bàyyi leen foofu ñëw ci seen avocat yi. El Hadj Diouf, yaakaar naa ab avocat la fii, maanaam lu dul saaga saaga Ousmane Sonko def na ko yooni yoon loo xam ne kenn xamul. Gis ngeen na daa mel ni sax am nay jamono nar nañ ko rajo ab dossier boo xamante ni muy Adji Sarr ak kii, mais ma nga ca nekk di wax guddi ak bëccëg. Fii taxaw na fi saaga fi daanaka ku yàq dëgg ñu toj sa, ku toj toj ñu toj sa nangam, ñu toj sa, ñu dagg sa nangam, ñu dagg, di saaga saaga ba mujj avocat yi mu bokkal mujj ne El Hadj Diouf li muy def si turu dossier boo xamante ni waru cee wax, mu cee wax ba ci xaabaabal, di saaga benn personne, di def nangam ba naroon koo rajo génne ko ci. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Mais nag El Hadj ku yeewu la, ndax El Hadj bi mu demee ba góor ñoom Sonko jël réew mi, dafa mujj nag téye gémmiñam. Gis ngeen ko élection yi sax lim naa peuple de la député la xam peuple de député jéemut a def candidat, ndax xam na ne bu demoon it du am dara. Kon nag moom mii bu fekkee ay avocat la, Amadou Sall moom mën nga koo junj. Moom Amadou Sall ci Macky Sall, Ablaye Wade la ne woon. Bi ñu tëjee fii Karim Wade àgg na ci di wax Macky Sall yow bu lekk nangam bul kii dem nang wax baat yu salte yoo xamante ni ëpp na sax di jaaraat. Ginnaaw ba ne surtout ñu gis ko mu nekk ci ron Macky Sall naa Macky Sall yaa fi gën, Macky Sall sa baay a baax, Macky Sall yaa baax yaay, Macky Sall sa jabar a baax. Di koo xam barki dem nga wax ñu yóbbu la kaso, te loolu tëj nañ ko, yóbbu nañ ko ci. Mu tey mu dikkati àndateeg moom. Kii kan mooy bi avocat mooy ndax mooy avocat bi ni Sénégal soxla, avocat buy défendre dëgg, bu am dignité, am digne. Xanaa lan la ñuy kii? Xam nga ñoom bu doone avocat, bu ñu xamee ni Moustapha Diakhaté mi ñooy avocat, dañ ko waroon a woone ko Moustapha, ni ngay waxe c'est trop, ëpp na, te lii ngay wax mën na la indil problème. Avocat loolu lañ koy doyee. Mais nag avocat moom da ngay nekk ba daanu ci kàmb gi mu soog a dikk naa la jox ma sa loxoog nan nga def ba daanu ci kàmb gi no fi daan. Déedéet, avocat kay da lay surveiller, mook docteur ñoo yem. Yenn saa yi mu xool la ne la wàññil suukar si, wàññil nelaw guddi, del sport. Mais koo xam bis bu ne mi ngi wax, yow muy sa avocat, yow koy danga koy wax ndax xamoon nga ne lii dina ci tàbbi. Dëgg-dëgg ñii daal ñett ñëm ñeent ñi ak seen avocat yi xuma kan moo ci tane. El Hadj Diouf moom dama koy mujj di ko listixaar, ma ne képp ku ko jël avocat, ku ko jël ne moo lay défendre, maanaam man jàpp naa ne bu ñu demee ba gëstu la ba gëstu sax yaa tooñ, man jàpp naa ko. Ndax parce que El Hadj wax dëgg Yàlla kenn jëlu ko ngir mu défendre la ci dëgg, xanaa mu ruubeel la ak mu coowal la, waaye gi indil la, jeexal la dëgg, indil la ko, loolu moom taxul nga jël El Hadj Diouf. Ku ko jël moom pour El Hadj wutal la dëgg aw wutal déedéet, waaye El Hadj ruubeel la ak xumbalal la ak coowal la ba dëgg réer. Waaye nag yaakaar naa dëgg du réer. Ñii daal man su ma doon gars yi du ma wax Yàlla ma sañ-sañu xelal leen ak yooyu, mais jëmmi Adama Gueye mii ak Moustapha Diakhaté mi jàpp naa bàyyi woon leen ñu dem, ñu bañ a tardé réew mi moo gën. Ndax parce que ñoom yii ñuy wax dëgg-dëgg nit, xam nga nit ku koo xamante ni ci condition yi nga ko mën a jàppee da ngay dem ba yëg ni kii nit la, li muy wax moo ko tey moo nangam. Mais koo xam ne li muy wax amu ci benn kii. Moustapha Diakhaté bu fekkoon nit dëgg-dëgg nga ci kii, li mu wax ci yoonu murid kenn daa xam ne li mu wax ci yonante bi, maanaam teraanga lii muy xeexal danga ban teraanga la ci am? Amu ci benn teraanga. Kon kii da ngay wane ne ku koo xam ne sa bopp sax da nga koo iñaane teraanga, amoo ci teraanga. Nit kay da ngay xeex pour jariñu, pour am teraanga, mais li ngay xeex yow amoo ci benn teraanga. Kii ku ko tëj da nga koy sonal rek. Adama Gueye ban kii ngeen ko déggal lu dul Adama Gueye simple rek ngeen seen ko benn simisam mu toog noonu di kii. Avocat yi tamit dëgg-dëgg ñoom jéemunoo kii dañu bëgg rek ñu nit ñi xam ne ñi ngi fi rek. Man daal wax dëgg Yàlla su ma sañoon ñu bàyyi leen ñu dellu rek. Xam naa ne li ñuy wax wax ju ëpp la nag cim réew, kenn waru ko cee wax. Ku nite ku koy wax ku nekk nag moom war na laa téye, mais nag ku nite wut nag lu ne war nga koo mën a wax nag te Yàlla. Koo xamante ni moom yow mi xam nit, xam ilmu nafs, xam nit dëgg-dëgg, di nga xam ne bu nit waxee di nga xam ne kii nit dëgg la, wala kii genn wàll nit la, wala kii xaaju nit la. Waaye dafa am ci nit ñi ñoo xamante ni jëmmi nit lan yor, mais boo xoolee li fay nitee ci ñoom lu tuuti la. Mooy bu nu sangoo sol seen mbubb nga xam ne nit a sol mbubbam, bu nu waxee nga xam ne kii di wax am na lu manqué ci ñoom, bu nu jëfee nga xam ne kii kat am na lu des ci ñoom wala lu ëpp ci ñoom. Ñii nag loolu nga leen di kii, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram Ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.